Mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu bépp internet Zarak Vision. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Weuz Diambar, muy ñu xamante, muy nga xam ma à travers les réseaux. Ma Weuz Diambar dañ lay bëggee bu baax, di la ziar, di nuyu waa Yaraax bi yëpp ak waa Ngaye Mekhe ak waa Île du Saloum bi yëpp ak waa Kajoor ak Saloum Siin.
Am na solo. Waa Yaraax, waa Île de Saloum, lim nga fi ay dëkk yu bari. Lan moo la boole ak ñoom?
Waaw, Yaraax moom li ma boole ak ñoom mooy doom laa fi. Waaw, juddoo fi, yaroo fi. Waaw, doom laa fi quoi. Ngaye Mekhe di sama dëkk, muy sama village. Fala ma def fa temps boo xamante ni fala sama waajur bu góor dëkk. Waaw, sama am fay mbokk dëkk foofu, muy sama village. Ndax waa Kajoor, Kajoor pur sang, waaw, ak waa Fuuta tamit. Waaw, Île du Saloum bi moom li ma boole ak ñoom, làmb moom boole ak ñoom, muy ñu gis ma, bëggal ma seen bopp, tàggat ma, jàppale ma ci lu baree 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 bari, ba képp koo xamante ni gis na ma sax daf may teg séeréer. Te Yàlla xam na ni séeréer dégguma ko sax, mais dan ma ñu ma neex leen quoi, muy ñoo xamante ni danoo dëggu. Man lu tax ma bëgg leen, danoo dëggu. Séeréer non, danoo xam seen bopp, xam ku leen yëg, xam ku leen faale. Soo leen jàppee benn, ñu jàpp la fukki loxo ak juróom, ba da ngay yaakaar ni sax yow ñoom yow la ñuy gën a bëgg ka seeni njabootu bopp. Ndax dama leen fréquenté, dama fay dem di fa fanaan, ñu may dalal, di ma mën naa ne teraanga ci ñoom la fekk baax. Wallaahi azim, da ngay ñëw fekk leen seen kër yi nga wàlli yaan si, te kenn ku nekk xam na ne wàlli yaan dafa metti, dem dëkk jàmbur. Mais soo ñëwee, maanaam tertu bi ñu lay def, xool seen néeg yi gën a baax ñu jox la ko, ni la dallul fii, seen lekk yi gën a baax ñu jox la ko, ni la am, te duñ la mus a xam, dañ lay xëccoo sax. Da ngay wàcc ci dëkk bi tak pour di bëre si moo la fi indi, ñu lay xëccoo, kii naan la kaan dem sama kër, kii naan la kaay kaay dal sama kër, kaay dal sama kër. Loolu daal frappé na ma lool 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 ci séeréer yi. Moo tax man fii laa leen def, dama leen bëgg lool. Plus particulièrement waa Marloj ak waa campement Ndangaan. Foofu moom nee naa sama deuxième famille fa la nekk quoi, Mar ak campement. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci Jo Alves bi tax ma xam waa Île du Saloum, ndax moo ma njëkk a dugal côté yooyu noonu. Comprendre nga ma, bi may doon booy mu yóbbu ma foofu may bërentu. Moom bi mu jàppee ba tey bàyyiwu, ndax moom ma njëkk a gëmloo sama bopp bi may nekk fii, nekk doon mbër di bërentu, mu jël ma yóbbu ma ci àll bi, ma doon xale bu ndaw. Ba léegi nii heure bu may bëree day jugee Thiès, bàyyi liggéeyam ak yëpp. Léegi policier la sax, mais heure bu may bëree day bàyyi lépp lu mu doon def, da koy bàyyi ñëw assister ma. Muy tournoi fu mu mënti bëree ci àll bi day ñëw. Waaw, di ko sant bu baax, di ko gërëm, waaw.
Am na solo. Fekk naa si benn photo sa ginnaaw, mel ni wute naag bi nga nekkee nii jamono yi, wute naag jamono yi nga nekk si photo bi, wute naag jamono yi.
Lan mooy différence bi?
Ah, dama gis Weuz Diambar léegi mu màgg ci wàllu bëri, màgg ci wàllu doole, ci wàllu calcul. Yu bare bare nga màgg ci.
Waaw, kenn ku nekk ci li ngay yëngu da ngay ñaan Yàlla am ci yokkute, am ci avancement. Mbir soo si nekkee te amoo ci yokkute, amoo ci avancement, mën naa ne mën nga ko bàyyi, ndax kon du sa domaine. Parce que loo def nekk ci 5 ans wala 6 ans te gisoo si, amoo ci benn esprit de dépassement tuuti, wala amoo ci benn lii, benn yokkute ci domaine yëpp, jàppal ni loolu du sa yëf, dama seeti leneen. Waaw, mais làmb mënuñu see nekk mu yàqal ñu suñu lépp. Depuis jeunesse ba léegi moom la ñuy topp. Mën naa ne li ñuy def nii, su fekkoon beneen métier lañ ci nekkoon ñu koy def, su ma doon def menuisier, su ma defee 5 ans wala 6 ans qualifié na, dinaa mën a daaj lal, dinaa mën a daaj armoire wala dara. Su fekkoon mécanicien, dinaa doon chef de garage wala ma mën a am li ma def. Kon làmb su ma si nekkee, lu mu bon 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 bon, war na am loo xamante nii war na xam ni kii bi muy soog a dugg ci làmb ak fi mu toll tey teg na jéego. Waaw, c'est normal nag mu am différence. Waaw.
Ñaata at nga ci def?
Làmb peut-être est-ce que def ma si 6 ans wala 700 7 ans, parce que man ba ma juddoo ba léegi man làmb laay fooyee quoi.
Bi nga duggee ci arène bi yàggul, parce que ay 6 ans, 7 ans loolu.
Non, yàggul. Làmb yàgguma ci noonu moom, wax dëgg Yàlla, arène yàgguma ci.
Modou, ñu koy wax léegi sa ñu ngeen di waxtaan ñun ñaar, mu naan la demoon na sax ba ni la ba naan ba heure làmb naan mënul bëri. Jaay taar la yu mel noonu. Jamono yooyu nga nekkoon ba ci jamono yi, boo koy xalaat nu lay def?
Waaw, xam nga li gën a am solo ci doomu aadama mooy li nga xam sa bopp, xam yow yaay kan. Ndax nit du gëm boppam, Yàlla rek ngay gëm. Mais da ngay xam sa bopp, xam say qualité, xam yow yaay kan. Des fois soo amul mental bu dëgër, amoo mental bu fort, waxu nit ñi dina la décourager loo ci li nga nekk, muy ñu ñàkk la gëmloo sa bopp, weddi loola sa bopp. Mais bu leen di déglu, yow ci li nga nekk gëm ko. Su fekkee mën nga ko, faaw nga gëm ko nekk ci, parce que nattu mënta weesu si mënta ñàkk ci jaam. Te kenn ku nekk ci la ngay yëngu ci la la Yàlla mën a nattoo. Xëy na Yàlla nattu woon na ma ci ay guddi làmb mu metti woon lool ci man. Xëy na su ma amoonul yaqin, amoonuma gëm-gëm wala mental bu dëgër, bàyyi woon naa quoi, découragé naa, parce que wax yi bari woon na, muy mënul bëre, xamul dara, jaaytaar la, nanguwul entraîner, day topp jigéen ñi, day te ma gumba tëxlu, xam ni ñoom li ñuy wax concerné wu ma, ndax li ñuy wax maîtriser wuñu ko. Nit mënumaa gën a xam sama bopp. Man nit du wax dara ci nit ci man loo xamante ni du lu am. Man ma bëgg a jël loolu def ko sama bopp. Loolu mën na la décourager loo ci lu bari, muy ci àdduna, ci vie. Mën na dem ba yow da ngay perte confiance en soi, comprendre nga?
Ça va, ça va.
Te perte confiance en soi ci nit mën na la yàqal lu bari ci sa avenir. Mais dañuy sant Yàlla bu baax a baax bi mu ñu mayee gëm-gëm, may ñu loo xamante ni xam nañ li nekk ci ñun, te bés dina ñëw dinañ ko wan àdduna, te yaakaar naa ne ñu ngi ci tànk yooyu noonu, waaw.
Waaw, ràññee nañ ko léegi, da ngay dugg ci mbapat bi gën cee ràññee. Lu la may loolu?
Mais sant Yàlla rek, parce que sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax du suñ njàmbaar rek, njàmbaar amu fi, ku Yàlla dimbali rek moo fi nekk. Te làmb dafa doon loo xamante ni milieu boo xamante ni milieu bu sensible la, milieu la boo xamante ni du loo xamante ni soo gëmul sa bopp wala li nga nekk soo su solidul dëgg, day yomb pour nga lâcher. Muy soos dafa bari ñu ko bëgg. Làmb bari na ay mbër yu si nekk. Ñii yaa leen da nga leen fekk si làmb, mosuñoo am sax combat arène, mosuñoo prouver, mosuñoo jël benn drapeau ci làmb. Yow Yàlla su la dimbalee nga ñëw di am ay combat, di daan, di dóor ci mbapat yi, di jël ay drapeau, loolu da nga koy sant Yàlla. Mais amul secret, làmb amul secret, liggéey la rek, gëm li ngay liggéey, ñëw appliqué ko.
Mais lan moo la may confiance?
Confiance mooy li ma liggéey, gëm ne Yàlla rek moo fi nekk. Làmb amul secret de,
Ok.
liggéey la te Yàlla moo fi nekk. Te lépp luy sa wërsëg ci làmb, su fekkee sa wërsëg am nekk na ci, da nga koy dem jël. Mais moo tax heure bu ñu duggee dañuy am yaqin ni fii ñu jëm sunu ay moroom ñoo fa ne, ay dëmm nekkuñu fa, ay noxoor nekkuñu fa, te Yàlla mooy kiy joxe. Yow gëmal li nga liggéey, li nga entraîné, nga gëm ko, ñëw appliquer loolu noonu. Moo tax heure bu may dugg confiance laay dugg see si làmb, muy gëm naa ne man li ma liggéey amul sama benn morom ci ñii ñu ko fa liggéey.
Lan nga manqué woon nga rattrapé ko? Doole la woon wala bëre? Dafa mel ni doole sax mosoo koo néewle, waaye dafa mel ni bëre la woon xëy na.
Waaw, non, du woon bëre sax, ndax man bëre don la ci man, dama ko judduwaale. Bi may doon booy li ma doon bëre sax léegi bëreetuma ko.
Ok, waaw.
Mais day toll étape boo xamante ni ci làmb da ngay xaw a réer. Ma laay wax, xëy na am na façon entraînement yu ma doon entraîné, mu demoon ba xaw a muur sama bëre, mu demoon ba yow da ngay jàpp ni sax yow cuune nga, fekk ni doo cuune, xel maa ngi fi, mais yaram bi du ko joxe, comprendre?
Ok.
Ñu demaat toogaat ci, changé waat méthode d'entraînement, di entraîner comme un athlète, di récupérer comme un athlète, gàtt tànk lool, gëm ni li ñu nekk Loo ko booleeg mu dem balaak loolu. Te làmb xëy na joxoon ko cër bi ñu doon laaj, moo tax liñ si soxla woon mënoon ñu koo jox.
Waaw.
Mais bi mu demee ba jox ko li muy laaj, ins bi luñ ko laaj dina ko teg suñu loxo.
Ok.
Waaw.
Démb nga mujjee wàcc ci arène nationale, laataa boobu jëloon nga gaal gi, su ma juumul 4 millions la, 3 millions bi ñu tegoon foofu. Nga ñëwaat dimanche bi ñu génn, muy démb, muy 5 millions yi ñu fa teg, nga ñëw compétir, Yàlla def demi-finale nga ñàkkee par recours. Démb nga ñëw arène nationale yëngal ko, ah, muy dugg si bi ak yu mel noonu, nga ñëw yëngal stade bi. Indi waa cosaan, indi aada.
Waaw, làmb moom ñun suñu deret la nekk. Li séeréer naa marfa marfa mbira refo.
Waaw.
Muy kii su bëree mbër la, su bëreewul mbër la. Mais man su ma bëree mbër laa, su ma bëreewul mbër laa. Te mën nga ma gis nii nga jàpp ni kii benn français bu toog la, mais su ma taqee jaaj yi ba dugg biir arène nationale, di nga xam ne mbër Tické ngi noonu.
Waaw.
Te Yàlla dogaloon na dimanche bële yee ñu weesu, tegoon nañ fi benn gala bu mag. Yàlla dogal man ma jël ko. Weekend bi ci topp ma dem ci àll bi tegle samedi ak dimanche jël ko.
Ci àll bi.
Waaw.
Muy fan ak fan?
Tataguine ak Xalambaas.
Tataguine ak Xalambaas.
Ma jël Tataguine samedi, Xalambaas ma xëy dimanche dem jël ko. Ñëwaat fii mu am nu mu fa demee.
Waaw.
Mais Yàlla àdduna àtte daal, kenn ku si ne teg nga sa bët li nga xamante nii mooy li xew démb. Mais dañ koy sante Yàlla rek. Di ñaan Yàlla mu doon sangat ci ñun. Mu ñaan Yàlla tamit mu doon li nga xamante ni moo gën ci ñun. Ndax gënuñu ñi nga xamante ni dañ fa ñëwoon jóge fu sori paas ñëw daanu premier tour. Ñu muñ dem ñibbi.
Ok.
Que ñoom nag suñ ñëwee ba demi final ñu daan dem xaar di xaari final, war a dem di bëri ji final, ñu foqati suñu ndam jox ko keneen.
Mais est-ce que Foqati la?
Si, foqati la.
Foqati nga ko tuddee.
Foqati la si, ndax mënoo daan ba ñëpp ba nga dem fële toog ay 20 minutes ñu woowaat la naan la ay nangam sangam fii la xar yi dugg. Pour man làmb dépassé na foofu quoi.
Ok, mais bi nga seraanee vidéo yi, gis nga ni moom daan wala gis nga ni yow daanu nga wala daanu woo?
Non, daanu ma, man sama tànk laa toog. Vidéo yi soo paree mën naa la ko jox nga monté waale ko dugal ko. Sama tànk bi ma appuyé moom laa toog pivoté ak moom tour. Bi ma jógee du bàqu. Sama catu ngemb li takk noonu, loolu mooy li doon lang nii, li doon lang. Bi ma ko daanee ba pare dama sukk, loolu moo laal tuuti benn tampon bu ndaw bu toll nii la rek, bu ron ron bu ndaw. Loolu moo ci laal suuf, ñu jàpp ni man damaa toog. Man loolu sama lekk la. Loolu mënu ma koo def di daanu, musuma koo def di ci daanu.
Ok.
Xëy na dem na arbitre jox ma victoire, ñu dem lii ba pare waa table bi def loo xamante ni nii waruñu koo def.
Muy CNG bi.
Muy ñu nekkoon ci table bi.
Waaw.
Ñu def loo xamante ni nii waruñu koo def, ndax mbër mi moom génnewoon na ci xelam quoi. Jàpp na ni daanu na ba mu jug ban encouragé ko ba muy dem di jël licence am.
Waaw.
Si kam mbayam bi dem di ko jëli. Ñoom ñu woo ko ni ko kaay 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 dem, kaay dem leen demal kaay bind recours. Loolu du seen rôle.
Ñoom ñoo ko woo.
Ñoom ñoo ko woo, vidéo yaa ngi fi.
Te yéen a daan dem di demander.
Parce que mbër mi moo war a dem redémarrer.
Demander, waaw.
Demander. Indi ay preuve dugal recours. Mais ñoom amuñu droit di wax di pousser mbër mi naan ko demal dugal recours.
Ok.
Parce que soo xoolee combat ordinateur ak kii.
Général Malika.
Général Malika. Am na demee na noonu. Est-ce que woo nan G ni ko demal dugal recours? G daa dem dugal recours ñu bañ. Mais pourquoi ñu nangul ko kee contre man? G di dem di dugal recours, ñoom ñu li ko nan kumba bu amul bu am nday ak bu amul nday waruñu ko exister ci làmb ndax day yàq charme bi quoi.
Ok.
Waaw.
Kon da ngay ñaawlu seen taxawaay ci mbir moomu.
Waaw, mais sant Yàlla rek, xëy na noonu la mënoon demee tamit. Xëy na noonu la demee ndax nit moom du lekk lu dul wërsëgam. Xëy na suñu wërsëg foofu la ci yem, foofu la ci waroon yem. Yàlla dogal ni ñun suñu digg ginnaaw du laal foofu, laalul foofu suuf. Mais dañ koy sant Yàlla rek, gëm ni ñun xam ni li ñu war a am ci làmb lii du ci dara. Li ñu war a am ci làmb lii du ci dara. Wax
Paul Menthe boobu moom première fois nga bëre ak moom wala?
Waaw, ñoo ngi soog a daje, ñoo ngi soog a daje.
Ok.
Waaw.
Bi ñu demee ba yëkkati loxoom, recours bi jàll, ñu jox ko ndam, gis naa nga ree reegu sew ah.
Waaw, sant Yàlla rek, ñun moom ay.
Mel ni ko am mbetteel.
Waaw, ñun moom. Parce que àdduna moo àtte quoi. Xam nga, xëy na sant Yàlla lañ koy def quoi, xam ni injustice daal am na fa quoi.
Injustice.
Waaw, parce que même su ma daanu woon, ñi nekk ñi waa CNG waruñoo moom mënul di mën a dem ñu koy naan ko demal def, demal kaay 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 nga defi recours wala kaay nga def. Mbër mi moo war a dem xool li muy lii ñëw dem dugal recours. Te recours làmb ji soo xoolee vidéo man tooguma. Nga ni su toogee danaan ba toog man loolu soo koy def soo toogee doo jugaat.
Waaw.
Mais sama appui, sama tànk bi nii ci laa toog pivoté ak moom tourné.
Sama ngemb li dama ko ngembe woon dafa mbaq. Da doon lang, li doon lang noonu nag moo laal suuf si tuuti. Te ngemb di sër bu laal suuf kese bokkul ak muscle bu laal suuf. Man loolu du chute quoi.
Nga jàll demi finale ci journée bu toll noonu, naka la def?
Waaw, lém loolu sama làmb.
Donte ko bëri woon nga ay final yu bare bari jël ko.
Waaw, lém moom làmb dem moom, kuy dund làmb xam na ni dem sama làmb la woon, sama final la woon. Mais nag dañ koy sant Yàlla quoi.
Ok.
Waaw.
Ani vert yi moo nekk nii wala yeneen vert la woon?
Non, yooyu làmb lay génn.
Gis naa nga sol vert yi démb di ñàngalaate ah.
Non, ñaangalu ma, xam nga làmb moom kenn ku nekk ak sa style. Te làmb affaire de art la. Ñun ñëwuñu làmb comme si que dañuy dem soirée wala dañuy dem bal wala dara. Cosaan la ñuy def. Lépp lu neex amateur yi dañuy ñëw pour def ko pour neexal. Kenn ku si nekk ak style bi ngay duggee, kenn ku si nekk ak ni ngay ñëw pour impressionner amateur yi. Waaw, ñun comme amateurs yi ñooy bàyyi seen jot, bàyyi seen lépp, ñëw di dagg seen ticket di seetaan. Kon dañuy leen di jéem a bégloo ba nga xamante ni duñ réccu leen daggoon paas bi ñu daggoon. Comprendre noonu la fa demee.
Ok, mais lu la yàqal laajoon naa ko général Malika. Des fois mbëri mbapat yi dafa am fu ñuy toll ci làmb, mbëri arène da leen di daw ko di leen bàyyi xel, dal na ñu baree bari ci biir làmb, mën nañ cee tudd ñu ne ndax doo dem ba arène bi di la xaw a daw ci benn côté par rapport ak li ngay def ci mbapat bi léegi.
Waaw, mbapat baax na lool, mais inconvénient yi mooy da lay xaw a tardé ci lutte avec frappe.
Waaw, ndax yaa ngi koy sóoraale lu mel noonu?
Mooy te mbëri ay xam nga mbëri ñu si bari wax ji moo fi nekk rek, mais dafa bari ay tapet, bari ay ragal.
Waaw.
Ku ci am ay qualité ñu gis la ngay def ay preuve ci lutte simple. Ñu doon tëkk Weuz Diambar, est-ce que jamono yi gisati nga kenn ku yor micro naan jox ma Weuz Diambar? Amatul.
Ok.
Amatul. Inconvénient bi mooy après ñi la waroon jël dañ lay daw, du nangoo du bëreeg yow. Moo tax xam naa ni ci bàyyi ko daal laa jëm, concentré wu sama lutte avec frappe quoi.
Bàyyi lan arène
Non, bàyyi lutte avec frappe, lutte sans frappe bi.
lu sans frappe.
Waaw, concentré wu ci lutte avec frappe bi quoi.
Ok, jublu ci arène bi.
Waaw, jublu si waaw.
Ok, mais du am lu la yàqal ci li nga daan am.
Non, mënuma compétition, xëy na dina la yàqal si tuuti compétition, mais su la naree yàqal li nga xamante ni moo tax nga dugg ci, ñun dugguñu ci làmb pour lutte simple kese, duñ ay mbëru lutte simple. Parce que li ñuy def nii yombul quoi. Nekk dëkk Dakar, nekk boy town, te yombul ay boy town di wàcc ci àll bi di ko ñàkkante ak séeréer si, wala di dem ci àll bi dem di ko ñàkkante ak ñoom. Samedi ak dimanche day neex lool Ndakaaru, mais ñu fu ñu entraîné ba vendredi jot, xëy nañ takk nañ suñu saak dugg nañ ci àll bi.
Waaw.
Amuñu temps wu cakaay, amuñu temps wu di dem di jonge di jalonné. Samedi ak dimanche bi nga xamante ni booy town yi ñoo ngi fii nii dem, ñii nekk soirée wala ngay nekk ci leneen ak leneen, ñun mu ngi ñu fekk ci àll bi ñuy bëri. Ñun dañuy bëre bay dégg ay noddu fajar. Kon ñu xam ne ñun li ñuy def nii jom mooy tax ñu koy def ak bëgg ko.
Ndeysaan.
Comprendre te li ci kanam rawuli bët.
Raw li bët.
Waaw.
Ci biir arène bi laay dugg ak yow, kan nga jàpp ne mooy sa adversaire potentiel ci biir arène bi?
Waaw, sama adversaire par mën naa ne man maa ëpp adversaire ci làmb ji, parce que fii nga toog rek mën naa la limal 10 mbër yoo xamante ne nii bu ma ko limee da nga ni waa loolu combat la.
Limal ma ñett rek.
Ñett.
Waaw.
Jackson.
Jackson Junior bu Géejawaay.
Jackson. Gars yi di war a di daw ay combat, man ma jox avance am.
Yaa Jackson Mbaye Gouy Gui waaw.
Mbay guy gi comme ñoom ñaar ñemente wuñu, ma tas leen ñoom ñaar, wala ñu joxandoo ma seen avance ñoom ñaar ñëpp.
Jackson, Mbaye Gouy Gui,
Waaw, Lac Rose.
Lac Rose. Mais est-ce que ñooñu say adversaire lañ potentiel?
Waaw, samay adversaire potentiel lan, mënuñu ma bañ.
Foo teg ni ñoom say adversaire potentiel lañ?
Diène Kaïré sama adversaire la. Ñoo tolloo ay victoire, ñoo tolloo ay défaite, kenn ëpp la, kenn gënuma ci palmarès. Waaw.
Ok, gënuñu laa baax palmarès.
Gënuñu maa baax, ñoo tolloo ay combat, ñoo tolloo ay défaite.
Ok, mais Jackson du ragal ah. Ñu ngi fi tudd ñëpp ay mbër lañ.
Non, du ragal, ndaanaan la, du ragal, du ragal, du ragal moom ndaanaan la, loolu moom ñëpp nangul nañ ko.
Waaw.
Mais comme dama dégg ni dafa yor avance, kenn ñemewul jël avance bi, moo tax ma wax loolu.
Moom Jackson.
Waaw.
Ok, te yow ñime ngaa jël avance Jackson?
Waaye yow ma ñemee jël avance keneen ko dul Jackson.
Ok, parce que maa ngi doon dégg dañu doon dox combat Moussa Ndoye. Moussa Ndoye itam toogaayam bi lan nga ciy wax?
Waaw, xëy na daa amagul lu ko gënal rek. Ñu ngi koy ñaanal mu am combat bu baax.
Ñooy am nañu jàpp ni
Na booy yaru rek, ndax ñoom ñëpp da leen may chance, te kuy ñaan chance da ngay yaru. Booy nan yaru. Moussa Ndoye du seen morom de.
dafa ragal xale yi xëy na.
Ñoom ñëpp moo leen mën.
Du seen morom ci ñoom ñëpp. Xëy na làmb nag soo nekkee ci ay, soo amee defet nekk ci ay tolo tolo.
Waaw.
Dinañ la day mel ni mosoo def dara ci làmb. Mais barki salaatul faatiha booy yi ñu koy waxal ñii ñëpp.
Waaw.
Moussa tolluñu fii Moussa Ndoye.
Ami Mais lu waral jërul leen bëre?
wax jee fi nekk rek. Waaw, xëy na dañ koo fay lu ko jaral rek, mais suñu demee ba fay ko lu ko jaral dina sëgg bëre. Nit ku nekk nag yaa xam nan la koy waxee la sa caba xamuma kii dem marché xam xaw ma nan la ko olof waxee.
Waaw.
Kuy dugg yaa xam lay dugal marché daal. Waaw.
Ok.
Waaw.
Ok, mais yow ñi nga ciblé muy Diène Kairé.
Waaw, ay ñoom Ay combat la, ay ñoom Modou Anta, xam nga.
Jackson, Mbaye Gouy Gui.
Ñoom Marley, gars yooyu yëpp ñoom ay adversaire, ay Diène Kairé.
Diène Kairé, ok, sa bët foofu la tegu fi mu toll nii. Est-ce que mbabat bi nga dugg commencé wu laa yéegal wala nga commencé yéegal sa xel ba nga ni ñooñu say adversaire lañ?
Waaw, xam nga kuy Waaw, xam nga kuy daan kuy nekk ci mbapat di bëre bàyyoo kenn, teggiwoo kenn.
di ci daan ay champion.
Ci làmb ji amul kenn ku may teggi wala kenn ku may bàyyi. Su fekkoon ay ragal kese kon damay toog sama entraîneur toog comme ni gars yi di ni booyee di def ñoom entraîneur toog di xaar combat nu kon noonu laay def.
Ok.
Man teggiwuma, xaaruma kenn. Lenn. Waaw.
Am na solo, bég naa ci yow.
Waaw.
Lan ngay tàggatoo? Mais ñi ngi wax sa combat, ñi ngi wax sa combat.
Waaw, non, man moom mën naa ne produit bi gën a jar ci làmb man ci laa bokk.
Ok.
Chaque jour damay déggante ak promoteur yi, dañ may woo pour bëgg sama combat quoi.
Am na solo, bég naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi bëgg Weuz Diambar. Di sant ñi nga xamante ne nii mooy waa diaspora bi, muy waa États-Unis, ku si mel ni Maam Thierno Wakana, sama doomu ndey, koo xamante ne nii chaque jour daf may woo di xam ci lu ma nekk. Xam nga des fois mun ma mbër loo soxla dugalal ma xaalis. Kooku dama koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal fee mu nekk nag mu am fa jàmm ak tawféex. Di nuyu sama benn copain aussi muy Papa DG, mu ngi États-Unis, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Xam nga di sant suñ benn sama benn DG muy Ablaye le grand mécanicien. Mu ngi États-Unis yor fa garage bu mag, xam nga di liggéey ak américains yi. Ñoom tamit ñoo ngi koy sant DG Laay, ñu koy wax booy séeréer, mais booy séeréer bi dañ na léegi Laay DG, ñoo ngi koy sant ak Younous Alla Diop, ñoom Dra, xam nga di leen sant bu baax. Di nuyu sama président muy Satala Mbaye, Cheikh Garga Diouf, Moussa Gaye, xam nga di nuyu cag-cag yi nga xamante ni ñoo nekk fii si Yaraax, xam nga ak ferrailleurs yi Yaraax en trois Kasanka ay yi fi nekk yëpp, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Képp kuy bëgg Weuz rek, Weuz moo ngi lay sant di la gërëm. Waaw, di sant ñëpp, bawuma kenn, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa Île du Saloum bi, amateur lu simple yëpp tamit Weuz Diambar mu ngi leen di bëgg. Di nuyu sam benn copain muy Baye Thiaw Maroon, xam nga maa ngi koy sant, ak sam benn xarit muy Mame Saliou borom QLF, muy def vente voiture, xam nga ak location, di def peintre. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Kooku dafa jël ay engagement si ñun, muy inscrire ñu si salle yi gën a seer, xam nga ñuy def boxe foofu, di def formation MMA aussi. Mu fayal ñu si xaalis bu bari, jëndal ñu ay matériel. Chaque jour tamit aussi moo ñuy soññ ci entraînement yi, di ñu woo heure entraînement su jotee, moo ñu fay jiitu, moo ñuy woo. Xam nga loolu yombul. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla sàmm ko, aar ko, defal ko tawféex moom ak soxnaam bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, xam nga di gërëm ñëpp. Waaw, wasalaam.
Jaajëf.